Ma liggéey def ma ko ci loolu yëpp, boole maag even farmason yi damay tëdd nelaw, farmason yi wër ma sama kaw lal, may tari ay xulwa allahu ahadun allahu samadun lam yet lu may tari xamoo ko sax. Ba mujj ma yeewu tëb. Non, may ma dem wax la kon li may dund man maa ko xam fu mu jugee.
Dama lay baaxee leen asu rek, xam nga yaay
Fu mu jugee nag xaw ma ko, waaye leen laa gëm, Yàlla sunu borom, ndax kooku laa mës a gëm. Man surtout Sëñ Tuubaa laa ak surtout Alpha Combaan laa. Man doomu séeréer pire laa ak doomu surtout Lat Dior Diop direct. Moo tax luñ ma jox lépp ma lekk ko. Dégguma la, man ak Ndongo Lo, li rey Ndongo Lo mën na maa rey suba, ndax ñoo ko lekkandoo ak rakku Ñambe Gueye, Mamar Gueye. Man ak Mamar Gueye ak Ñambe Gueye, Mamar.
Ndongo Lo.
Ndongo Lo ak man ñoo ko bokk lekk ko. Lekk googu moo nekk sama biir ba tey. Tey jii ñoom ñaar ñëpp fekke wuñ ko, génn nañ àdduna, te man maa ba tey maa ngi fi dund. Sama dund ak a metti, ay milliards lay fay. Moo tax tey jii may dund ba tey. Bis bu ne mu tane, ginnaaw suba ma yëngu. Non, lii mooy dëgg.
Mais xaaral ma may la benn affaire.
Xaalis moo ma fi bàyyi. Gis nga boo amee xaalis ñoom
Waaw, may ma rek asu.
Non, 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 xaaral rek bala ngaa wax ma la, ma xamal la kon bu farmason yi lu ñu def xam naa ko.
Waaw,
Lu ñu ndax man mii la njëkk a jàpp, man mi di wax ak yow daf maa jàpp.
Mais sànq, mais dafa ndànk kin ne damaa dégg sànq ngay wax affaire Ndongo Lo.
Dama koo gëmut ba pare teg ci
Rama, Rama, xaaral, Rama, Rama, xaaral, maa tëj sa micro. Sànq da ngaa woo.
Ambassadeur, ambassadeur, ambassadeur.
Waaw.
Listen to me. Bàyyi ko mu continuer fi mu nekk ci waxu def defam boobu ak franc-maçon bi. Bu ambassadeur del xam juge bi, del xam li jàll ak li war a ñëwaat.
Dëgg la, ñu dem ay.
Ok Rama, continuer. Merci maman, thank you.
Ma xamal ko ne ko sànq ba muy bi ñu wax naan ñëpp kaay, ma xamal la lay ananas du farmason munu koo jege ndax amul xaalis bu fay jege. Ma wax la loolu tey, déggoo lu ma la wax. Man sama taaw sëñ Fall la tudd, te nanguloo balaa muy génn àdduna boobu laa biir sëñ Fall. Ma ñëw mu ni ma, ma ñëw di jël sama kayit, mu ni ma tuddee ko sëñ Fall. Moom xamoon day dem, te pourtant après la woo Aliou Lam ci jëm boppam la woo ba sëñ Fall juddoo, moo ko sama rakk aji sama sax mu wax ko Aliou Lam. Aliou Lam ak wax ko boobu mi ngi tëdd hôpital, mu ni ko na ko tuddee sëñ Fall. Waxoon naa ko ko, ma ne ko moom laa ko tuddee sax, ba ne ko bu déggee sa musique day fecc. Foofu la nelawee. Après si la ko xamal ba pare xamal ma ndi ma ñun ñëpp dégguma la. Rakku ñàmbe gay mama moo njëkk génn àdduna, ma rawantuñ lu bari. Man mii maa ci naroon topp, ndax lekk boobu ñun ñi lañ ko joxoon topp, fu ñu ko joxee Pikine la. Moo tax man la Aziz Dabala buñ ko reyee, bu leen xalaat ni lay ananas la, ku ko gën a jege la, ndax ñun ñii ku ñu gën a jege, ku ñu gën a bëgg, ku ñu gën a wóolu moo ñu jox lekk bi. C'est que nag moom mën na am mënuñu koo jox, ndax Yàlla mooy maye. Moo tax ñu defee ko noonu. Te kaay ma xamal la, am na live bu ma duggoon, mooy Zo Capre xawma ki nekk Amérique. Duggoon naa live ba mu génnee ba man dama ko gént gis ko moom mii, ñu xamal ma, ñu wan ma ñaata nit la ak lan moo tax ñu rey. Waxuñu ma lan moo tax ñu rey ko, mais kan moo taxoon ñu rey ko.